Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux. Noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku. Waaye maccu tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.
Ah, jërëjëf Balla, tey ñu ñëwaat nag ci yow, am contentement ak mbégte sa diggante ak Baye Ndiaye, sa diggante ak Abdou Aziz, waaye sa diggante ak Baye Alla. Dañuy wax ni olof day wax ni lu yàgg dëgg la. Macha Allah, tey ma jàpp ni képp ku fi teew yow la teewal, waaye ci liy doon firnde mooy man 8 heures laa fi ñëw, 7 heures nga fi toog pour recevoir ñëpp. Tey nan nga gisee ganu Baye gii nga xamante ni moo am ba pare retourné, ñu retourné tudde ko Abdou Aziz Ndiaye sa xarit? Ku ko tudde Abdou Aziz rek, Balla Gaye 2 nga ko tudde. Noo gisee?
Waaw, jërëjëf Diaw. Loolu wax dëgg Yàlla mbégte la ak kontaan, ndax ku xam Baye Ndiaye xamee ma ak moom, ku xam Baye Ndiaye xamee ko ak Aziz, mu nekk ay diggante yoo xamante ne yu sincère la, mu nekkante diggante bu dëggu, diggante bu am fulla ak fayda. Yombul nag, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla jàppale ak mbooloo mu jullit ak képp ku am nit boo xamante nag téye nga ko, parce que tey xam nga nga dëkk ak nit muy Géejawaay, ñu ñëpp lañ juddoo, yaroo fa, màggee fa. Mënoon nañoo màgg, kenn ku nekk am teraangam, dox soxlaam, waaye Yàlla daf ñoo boole ñu nekk xale ba ni ñu nekkee mag. Loolu yombul. Ñu ngi ñaan Yàlla vraiment tur bi Yàlla na wuyoo boromam, Yàlla na wuyoo boromam, ndax kii di Baye, loolu natt ci moom ci lu baax rek am na lu des, ndax Baye moom sama bis ñëpp xam nañ ñu mu ci daj ak nu mu ci mel. Damaa xam nu mu mel ci man, moo tax ay bisam wala ay yëfam du ma ko négliger.
Looloo tax man ma xalaat ni bi ñu Baye Ndiaye ne tëf ni Abdou Aziz laa ko tuddee, nan la def yow?
Waaw, mais kontaan, kontaan, am xol bu sedd guy nag, am satisfaction, parce que ndax moom dafa am kilifa, moom Baye léppam Abdoul Aziz la. Kon bu nee tuddee naa ko Abdoul Aziz, loolu day gën a firndeel rek, day gën a wone jeunesse bi ak nit ñi nga xamante ne aussi tamit war nañu am kilifa ci lépp lu mu munti doon ci àdduna. Waaw, donc loolu dafa am importance. Xam nga nit mu nga bokkal ndey ak baay, mais nga jël lépp jox ko, balaa ngaa def wax dara wax ak moom, balaa ngaa dugg dara wax ak moom, mu am doom tuddee la ko, nga def ko baay, mu def la rax, loolu yombul ci réew mi.
Dafa amatul ci réew mi.
Waaw, loolu yombatul ci réew mi. Ba tax na lii exemple la ci képp ku mu munti doon buy jeunesse, nga bëgg dara, yar ak teggin moo la koy may, fulla ak fayda moo la koy may. Ñu ngi ñaanal Baye, Yàlla na doom bi juddu ba mu fekkee njëriñam, turandoom bi Yàlla na wuy boromam.
Non, amu ci mbégte, am nga ci, amoo ci mbégte?
Wallahi musuma cee am mbetteel, waxuma ko, waxtaanee wuñ ko, waaye aw ma ci mbetteel, xam naa ne moom la koy tuddee.
Waaw, parce que man Balla da nga maa jaaxal. Dama mus a gis benn affaire, dama mus a gis benn affaire. Balla, loolu lan la ci yow? Macha Allahu taala, ma gis sa benn xarit, sa mag, sa xarit, soxnaam Yàlla dogal mu nekk en état. Un jour nga taxaw ni ko bu amee doom góor lay doon. Mais yooyu damay gis ngay faral di def ay actions yu mel noonu, lan la?
Amay foo rek.
Mais ni ngay foowee dama
Ay foo rek, mais yow yaa gën a Ah, mais loolu Yàlla dogal.
Foo foowee day tombé. Mais kontaan nga ci tur bi.
Merci, jërëjëf.
Waaw, surtout.
Waaw, Baye dañoo dund lépp, ah, parce que man Mu daan bëre mbapat, sama morom yi dañuy jël super, mais man day fekk moom mu yor oto. Bu ma ko woowee day bàyyi yitteem, bàyyi soxlaam, bëre ba pare mu yóbbu ma, wala avant ma bëre mu jël ma yóbbu ma, après mu deñ, après mu dem. Kon donc nekk na loo xamante ne waaye li ma dund ak moom ci lu bëree bëri bëri tamit mbégte la, ndax koy bëre mbapat ay super la ñuy jël say morom, moom mu yor oto di lay jëb di lay indi. Donc marqué na ma ci lu bëri daal. Waaw, moo tax dafa baax quoi, yàlla na ko Yàlla fay xolam, waaw.
Mais anecdote sa diggante sa ay rak, say xarit di ay champion yoo xamante ni ci diggante Zarko ak Mbaye Gouy Gui, mais combat boobu nan nga ko jàngatee, Balla, ak loo ci wax?
Waaw, combat bu neex la aussi vraiment. Fugg bi bëri na, wax bi neex na, parce que loolu mooy làmb. Waaw, ay mbër la ñoo xam dañuy neexal làmb, parce que signature mooy neexal làmb. Donc bu loolu amee aussi tamit ñu ngi ñaan Yàlla bis bi Yàlla leen ci Yàlla yóbbu ak jàmm, que le meilleur gagne, incha Allah.
Diggante Zarko.
Combat bu neex rek, mun na am xeex, mun na am bëre. Waaw, ay champion lañ quoi. Waaw, ay mbër lañ, ah, ay mbër lañ, ah non, ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ aussi vraiment.
Mais jàkkaarloo fii ci ngénte li.
Ama laaj ko sawaay.
Ma laaj Gris.
Laaj, non, laaj sawaay. Laaj sawaay. Laaj sawaay.
Mais Abdoulaye, yow li gars yi wax ci diggante nu mu tuddati, Mbaye Gouy Gui ak Zarko.
Waaw.
Waaye diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux dafa mel ni tey jii man damay moom daa mel ni sax signature lañ ne lu xew.
Waaw, mais xam nga combat boobu mooy seul combat bi tëj stade Léopold Sédar Senghor. Xam nga ñooñu bu ñu waree am revanche, yaa ngi xalaat ñu war a jëm arène nationale, nga gis Gris Bordeaux, gis Balla Gaye. Vraiment ak ni ma leen gisee daf may mel daf may jox genre signature bu fi am. Mais Mbaye Gouy Gui Zarko, combat bu neex.
Mais foofu nag laa bëggoon nga décortiquer ma ci, ndax réew mi toll nañ foo xamante ni si boo demee mbedd moo dem moom la ñuy waxtaan.
Xam nga lu ma jaaxal ci boobu combat? Ñaari mbër la ñoo xam ne ay songukat lañ, te arbitre bi sifflé kenn du taxaw. Dama njëkkante la, te lambi njëkkante day saf amateur. Amateur dañ koy bëgg, ñooñu duñu guddeel arbitre. Mbaw, li ma la wax ne na nga ci bàyyi xel, ñaar amu ci ku am tànk ginnaaw, bu arbitre sifflé dañuy mbëkkante.
Ma
Zarko lu mu am dem ak ko gënal, te Mbaye Gouy Gui du xaar kenn.
Kon li nga bëgg a wax mooy làmb ju du am 5 minutes.
Giiroo la, lambi giiroo la.
Ku jëkkati ba gañe.
Dama ne Mbaye Gouy Gui Zarko lambi giiroo la. Boo fa xefee naan xaaral wala li ngay def yow promoteur bi, dama ni ki ñu tuddee lamb ji buy yéeg di dem toog ci kaw, am na nu muy demee bala moo toog ñu sifflé lamb ji ni jeex.
Kan lañ tudde bel?
Ah, mënuma la wax ne diw la de pour l'instant, wax dëgg Yàlla bëgguma juum, mais dama ni ce qui m'intéresse mooy combat boobu ki ñu ko tuddee parrain bi, bala muy dem di toog place am, bu amul chance bu teel te gaaw defaru, bu ñu sifflé ginnaawam du toog ta du yàgg.
Diggante ah waa kër Abdou Aziz muy waa kër Baye Ale, lan nga séq ak ñoom? Ma gis sa diggante ak ñoom, sa relation am solo lool.
Waaw, parce que dañu wax ci làmb ji, war a wax ci Aziz sunu frère, parce que lii lépp rafet na, mais li ñu fi jiitale, li ñu fi dajale, li tax ñu daje fi ñun ñëpp, masataa ngi noonu sunu ginnaaw, sunu mag di sunu frère ñu tuddee Abdou Aziz doom ji, bàyyi aussi di sunu rakk ju ñu jox cër, bàyyi xaritu ñëpp ne lii fi dajale du ay caaxaan. Gis nga Abdou Aziz ba mu ñëwee daa toog ci ginnaaw pour wane ni moom it magam la, mais mi ngi koy teg ci yoon. Vraiment ñi ngi félicité képp ku fi teg tànkam ak koo mën a doon, ñi ngi félicité ñëpp, waaye di la wax ni Mbaw vraiment kontaan nañu lool. Bàyyi Yàlla na Yàlla guddal fanam, fi mu teg tànkam foofu la duy courage. Réew mi ñoo ko bokk, na rafet, bu rafetee rek lépp yaatu.
Relation Abdou Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak Abdoulaat Ndiaye, vraiment affaire bi yéeme yéeme goo xamante ni adduna bépp accepté loolu. Ñu gis sa coono ci làmb, yow amoo xàjj amoo seen, nga jàpp leen nag ci façon boo xamante ni si tey boo dikkee loolu war naa mën a leer.
Xam nga ñoo bokk bàyyi aale leen jur, man Abdou Sega ma jur, ñu bokk burandal, bokk mel na maam ñuy sumay doomi bàyyi. Donc mënuñu lu dul rafetal ak séq jàmm. Dañu bokk bëgg-bëgg, Yàlla boole ñu ko pare, bokk gi jiitu mooy bokk deret. Li ma ci mën a wax mooy Yàlla na leen Yàlla suturaal, dolli xéewal, defal la ko Mbaw, defal ko Lamine ak képp ku fi daje rek, la paix daal.
Kooku mooy Cheikh Abdoulaye.
Mais maa ngi lay jaar, lan nga yokk ci sa diggante ak Abdou Aziz ak Baye Ndiaye?
Waaw Mbaw, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu yéen ñëpp, te xam ne bis bi tey bu ma fi toogee, kenn du ma ne loo fi wut, parce que samay wóolare la. Sama digganteeg Abdou Aziz nag, Baye Ndiaye la. Baye Ndiaye, boo duggee bëggee Aziz, daf lay bëgg. Ñuy nit ñu baax. Tey Baye Ndiaye am ngénte, ñu ñëw fi maag Abdoulaye Ndiaye, ñëw ci xew yi, ñu jël doom ji tudde ko Abdoulaye Ndiaye, muy kontaante ci nun ñëpp. Di la xamal ne daal lu man di am, Mbaw, fi mu ne kontaan nañ. Jërëjëf, jërëjëf.
Mais diggante Zarko ak
Sarko ak Mbay Guy gi, combat la bu neex, combat la boo xam ne nii amateur yëpp a ko doon soxla di ko sotaan, muy combat bu am importance boo xam ne nii daal ku yéex doo gis jël bi. Ñoom ñaar daal, que le meilleur gagne.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaye bu arbitre sifflé, nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku, bàyyi macc tuñ bi nga yee, nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff, doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbay Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Teg Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé, naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.